Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Alors honorable, yaa ngi ak ñun Sénégal 7. Gannaaw discours bi nga xam ne président de la République Diomaye def na ko tout à l'heure, jëmale ko si li nga xam ni mooy tas gu ñu nar a tas Assemblée nationale, te tas na ko sax, ndax ndiki tey jii kon la ko xamle, ñu war a amal élection législative yi di ñëw le 17 novembre. Ban jàngat ngay def ci discours bi nga xam ne kon dans l'ensemble président Diomaye daan na koy def?
Waaw, discours la boo xamante ni man bettuma, parce que boo xoolee depuis barki dem ba léegi man maa ngi defar sama bagage. Xamoon naa ni Assemblée nationale da nga koy tas, xam naa loolu. Mais man li ma jaaxal kay ak li ma bett mooy ñetti argument la wax ni moo tax mu tas assemblée, parce que ñetti argument yooyu dëgërul pour man, fondé wul aussi. Parce que premier argument bi mooy DOB bi. DOB bi ku ne xam seen loi de finance waroon naa jàll Assemblée nationale, jàllul. Ñaareel bi mooy li nga xamante ni mooy ñaari loi yi nga xamante dina ñëw Assemblée nationale, majorité bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar boole ko ko. Muy ñett yooyu moom la teg pour argument. Bon, léegi man pour man dafa waroon yem rek si constitution bi da nga ko may article 87. Assemblée nationale may nañ man boo amee 2 at ma tas ko. A Sénégal joxoon nañ majorité, joxoon nañ ma njiite réew mi. Comme bëgg naa majorité pour ma doxal sama programme. Lii moo tax ma tas assemblée pour woote élection yi. 90 jours la ko yoon may wala 60 jours. Jàpp na ko def ko 60 jours. Léegi kan la kaa mooy li am solo mooy dem ci ay élection yoo xam ne yu transparent lay doon. Ba pare yoo xamante ni askan dañ si mën a dem ñoom ñëpp woote, kun jox majorité ñu xam jox na la majorité. Loolu la waroon a def. Mais bu fekkee ne indi na yenn argument comme ni ma ko waxee, wax loo xamante ni pour man ay détails la, ndax affaire politique la. Affaire politique waroo ko jënd ko maanaam affaire maanaam constitution wala affaire askan wi, parce que tey li muy coûter Sénégal ci alal ak Sénégal fi mu toll ci ay jafe-jafe, nga waroon wax ci li jëm ci mbirum immigré clandestin yi, ay nit yu bari faatu si, waroon wax ci li nga xam mooy biisu lakk, ay nit faatu si tëli yi, waroon wax ci banque ndaw ñi parce que marchand ambulant yi ñu ngi nii, waroon wax ci maanaam discours Omar Diagne bi ci kaddu yu ñaaw yu mu wax kilifa diine yooyu yëpp nga jël ci ay.
Kon da nga jàpp ne da nga honorable da nga jàpp ne président de la République dafa discours am dafa limité tout simplement.
Non, parce que dafa limité, ñetti point la wax, te li mu waroon wax bari na. Ba pare li mu wax nii jurtoon maanaam muy def maanaam discours bi wax askan da doon xar. Nga war a wax seen i soxla, mais askan yëpp xamoon na ne tas Assemblée nationale. Parce que demande sociale la nan tas ensemble, loolu jërul nga koy def ab discours boo xamante ni da nga jël temps askan wi ba pare nga wax loo xamante ni lii moo tax ma tas ko. Maanaam war nañu wat loi, waruñu wote wuñ loi, waroon nañu def DVB, defuñu DVB. Ñett yi léegi ñoom buñ ko defoon ay léegi booy tas yenn argument nga indi. Pour man daal Sénégal fi ñu toll, ay ndaw boo leen dénk réew te amuñu xam-xam, di fayantoo. Situation mel ni blocage mooy am, réew mi dafa bloqué. Comme bloqué na nag, ñu bëgg ay divertis yoo xamante ni moom la. Moo tax ñu indi affaire bi. Man la ma gëm mooy Sénégal du ñu ay dof. Li ñuy dund si 6 weer yi, bu leen joxee majorité fii ak 5 at ci toroxtaange la ñuy dëkk. Parce que ñii pareeguñ pour dem, malgré que luy nekk na sax, mais pareeguñ pour dem. Kon nañ jël majorité jox ko Cheikh Abdou Bara Dolly mii nga xamante ni moo jiite coalition Nekkal Askan Wi pour que Sénégal mën a tege si raay, mën a dem. Ëllëg si bi ñun ni ak tànn ensemble. Ñoo xam ne ñi leen fa tànn, mais man jàpp naa ni ñii ensemble bi doon doxee tey, bu ñu jëlee majorité jox ko ñii, mais su boobaa dictateur ak di wax kilifa diine yoo xam lu ko wax noonu lay mën a demee bu lu ko loolu laa jàpp.
Honorable, jàppaloo.
Ni ñu ko waxee daal ba tas ko nii, wax jin bi neexuma quoi.
D'accord. Alors honorable, nga nekkoon député ci 14e législature bi, ñu tas ko tey jii, ñu war a amal élection le 17 novembre. Wax naa ko ci sama njëlbeen bi, yow kese yaa fas yéene dem wala da ngaa fas yéene dem ci ay coalition?
Incha Allah damay fas yéene dem, daf créé naa benn coalition Nekkal fi Askan, damay fas yéene dem incha Allah. Képp ku bëgg a ànd ak man ci coalition bi ñu dem. Bu fekkente ni gisuma ko ma ànd, dinaa demal sama bopp, parce que bu dee caution am nañ ko, bu dee nit ñi xam nañu ma, liggéey naa ci réew, am na ay projet de loi yu ma fa teg yoo xam ne bëgg naa ko jàll. Bu ma askan wi tànnee jàll ko, ma jàll ko. Bu ma askan wi tànnut, ma kon ne liggéey beneen côté ci askan wi.
Kon kenn mënu laa xaar à ce que nga àndal peut-être coalition Diomaye président bi?
Bon, man dàquma ba ànd benn coalition, mais ku may ànd coalition daal dama jiite intérêt Sénégal ba pare. Parce que man du ma dabu kenn, Sëñ Tuubaa rek laay dabu.
D'accord honorable, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.